Fii tey ci gaar bu ndaw, gis leen ngeen di daan seen doole.
Daan suñu doole ba mu fàtte nanu, bokkuñu ci dara, ñoo ngi nii di liggéey.
Léegi lan ngeen di wax pour kilifa yi ñu déglu leen?
Xanaa ñu dimbali nu.
Waaw.
Ñu dimbali nu te bàyyi ñun daal, noonu noo ngi liggéey daan suñu doole, lu nu am jël yëpp suñu njaboot. Loolu baax na.
Jërëjëf.
Liggéey rek lam xam, daan doole. Foo nu fekk noo ngi daw rek, bëgg a tedd rek ak sunu njaboot.
Yaay booy, ñi ngi ñëw fekk si la fii si gaar bu ndaw, comme ni nga ko waxee, nga nekk si gerte gi. Ñu bëggoon a xam naka ngay def ba jot si pour nii nga koy amale liggéey bi.
Liggéey bi xanaa ñëw rek toog, ànd ak ki nu koy jox rek, muy Baye Sow, bëgg nu lool, ñu ànd ak moom rek di liggéey, di jaamu Yàlla.
Su campagne bi wàccee ñëwee.
Bu campagne bi ñëwee, ñu ànd ak moom rek.
Waaw.
Ba campagne bi jeex.
Ci campagne gerte.
Waaw, mu dinu jàppale rek.
Par saako lañ leen di jox wala dañuy peese di leen jox?
Par saako.
Saako bu ne ñaata ngeen si am boo leen ko beesee pare?
Loolu moom xawma ko moom, wax dëgg Yàlla.
Ah. Lan ngeen di wax kilifa yi ngir ñu jàppale leen?
Pour ñu jàppale nu rek ba nu am usine yu nu mën a liggéey, wala ñu jox ñu financé ñun ñu ciy liggéey, di jënd di jaay ni ñoom.
Yéen liggéey bi nii noo leen koy amee, maanaam noo leen koy amele, nan la liggéey bi di demee?
Ñun de bu nu xëyee, bu nu ñëwee, dañuy toog rek.
Waaw. Waaw.
Ba sunu client am nu liggéey.
Ngeen bees ko nii, defaat ko ci saako yi.
Waaw.
Delloowaat ko ko.
Waaw.
Waaye xam nga bu fekkee ne moom bi mu la koy jox 10 kilo la, boo koy delloo du ko mat de wala?
Ah, loolu de moom wax dëgg Yàlla leeru nu moom. Loolu de moom leeru nu moom, wax dëgg Yàlla, waaye ndey moo nu jàppale nuy liggéey de moom.
Léegi liggéey bi noo leen koy amele?
Xanaa ñëw
nii xam nga bii nii ak bii bokkul, ma bëgg nga jox ma si ay leeral.
Dañ koy lay.
Waaw.
Buñ ko layee.
Waaw.
Defar ba mu baax, jox ko kembam, jox ko buuseem. Loolu la.
Ndax financement yi ci dëkk bi yéen a ngi ci gis seen bopp wala?
Ah, gisuñu ko de. Gisuñu ko de moom. Ñun waa gaar bi de gisuñu ko, noo ngi liggéey nag di jaamu Yàlla.
Lan ngay wax kon kilifa yi, ñi nga xam ne que ni ñoo yor ci pàcc boobu?
Ah, ñooñu de moom wax dëgg Yàlla loolu moom leeruñu.
Saako bi ñaata ngeen si am?
Saako bi léegi saa dinañ ñu fay, saa ñu ne dem leen ba ëllëg, bu ëllëgee ñu fay leen. Ñu fay rek ñu dem yóbbu sunu njaboot.
Ñaata saako bi?
Saako bi dinañ ñu fay 120, léeg-léeg ñu fay ñu 100. Xam nga loolu du liggéey. Ñàkk pexe Waaw.
Da ngay xëy suba ba ngoon. Benn saako rek.
Déedéet. Léeg-léeg nga am ñaar, léeg-léeg nga am ñett. En tout cas daal moom mi ngi toll ci gerte gi ñaaw rek.
Léegi soo paree gerte gi ya, li si yàqu ak lépp noonu nga koy takkaate jox ko borom?
Waaw, waaw. Dërëm de duñ ko ci am.
Lu dul fay gi ñu leen di fay.
Waaw.
Jërëjëf yaay.
Waaw.
Jërëjëf.
Nekk fi buñ fi jógee tee timis lay doon. Ñu nekk fi di dóor waar rek, di dundee sunu ñàkk rek, bañ ko nu yab, ndax bëgg noo def loo xam ne neexut Yàlla. Liggéey rek te Yàlla tax. Bëgg ñoo def loo xam ne neexut Yàlla. Bëgg ñoo moy Yàlla, bëgg ñoo ŋàbb naan sarax. Daan suñu doole rek te Yàlla tax rek. Moom la ñuy def rek. Bu ñu xëyee rek suba ba ca ngoon rek daan suñu doole.
Yéen naka ngay def ba jot si gerte gi di ko bees nii?
Sonn rek. Takk ci ripp rek. Takk ci ripp rek. Sonn rek, nekk fi rek, gis nga nu rek ni nu mel.
Rek. Kilo ñaata lañ leen di fay?
Ah, Ñaata lañ ñuy fay?
kilo.
Bu ñu fay kilo kay.
Par saako.
Par saako lañ ñuy fay.
Saako bi ñaata?
Ah, waxaale ba juboo rek.
Maanaam?
Waxaale ba juboo rek. Ki ñu koy jox lu xolam àttan rek mu fay ñu. Nu itam lu sunu xol àttan rek ñu liggéey. Waxaale ba juboo rek.
Léegi naka la liggéey bi di demee boo leen jotee ci saako gerte bi?
Gis nga rek nin koy def, lay rek.
Boo leen layee ba pare, waaw.
Waaw, bu ñu layee ba pare rek, bees jox borom.
Bees jox.
Li nu waxaale ak moom mu fay ñu.
Lépp da ngeen koy delloo, takk-takk yeeg yëpp.
Takk-takk yeeg yëpp dañ koy dajale delloo. Mitti rek, takk ci ripp rek, gis nga ko rek.
Ñaata saako ngeen di am?
Ah, léeg-léeg rek lu sa doole tolloo rek, léeg-léeg nga am sa ñaari saako, léeg-léeg nga am sa ñetti saako, lu sa doole tolloo.
Looy wax kilifa yi?
Ah, li may wax kilifa yi. Xanaa nag li may wax kilifa yi.
Waaw.
Xanaa nag nu gën a góorgóorlu rek. Gën a liggéey rek. Bañ a mooy Yàlla rek. Bañ a sàcc, bañ a naan, bañ a mooy Yàlla rek.
Lan ngay wax kilifa yi ngir ñu geesu leen?
Kilifa yi ñu geesu, xanaa dimbali ñu rek. Dimbali ñu rek te Yàlla tax. Wutal ñu usine yu nu mën a liggéeye.
Ak loo xam ne mën nañ cee liggéey, jariñoo suñuy njaboot rek, te Yàlla tax rek. Loolu dong la de.
Jërëjëf. Lay nuyu di la ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax.
Ak sant bi?
Serigne Diakhaté Ndoye, Touba Gare bu Ndaw.
Looy liggéey fii?
Commerce laay def, gerte.
Commerce ci gerte. Nan lay kii bi di déroulé?
Liggéey déroulé mooy nii rek. Gerte gi baykat yee koy indi.
Waaw.
Ñu koy jënd, di ko xolli, di ko jaayaat, di ko jaay chinois yi. Te ñu ngi doon yaakaar ci gouvernement bi, mais gouvernement bi, prix bi ñu tëral baaxul quoi, moo tax ñu.
Ñaata?
200, ñu ngi jaay 307 la ñu wax. Te ñun ñu ngi koy jënd ay 350, ñu ngi koy jënd gerte.
Kon daal arrangé wu leen.
Non, non, baaxul. Ñu ngi jënd 350, moom ay 307, 310 la mën a jënd. Moo tax ñi dañuy xolli di jox jigéen ñi, ñuy layaat, ñu koy mën jaayaat chinois yi ak yeneen suñ partenaires yi nekk Dakar, waaw.
Lan ngay wax kon kilifa yi ñu mën a geesu jigéen, gis nga niñ sonne?
Waaw, sonn nañ trop moom, wax dëgg Yàlla. Bu ñu jàppale woon, yokkal ñu prix bi, ban mën a yóbbu ci usine bi, moo gën lii ñu nekkee quoi, wax dëgg Yàlla.
Ñoom ñaata nga leen di fay par saako?
Saako 1000 francs dañuy fay jigéen ñi, 1000 francs, saako mu defar am 1000 francs.
Saako buñ defar am 1000 francs.
Saako bi dinañ ñu fay 120, léeg-léeg ñu fay ñu 100. Xam nga loolu du liggéey.
Te lépp buñ paree waat dañ leen koy delluwaat.
Waaw, dañuy delluwaat lépp ñu jox leen. Léeg-léeg ñu am cinq sacs, am 5000, dina xaw a tane ci ñoom quoi.
Déedéet, léeg-léeg nga am ñaar, léeg-léeg nga am ñett. Saako bi léegi saa dinañ ñu fay, saa ñu ne dem leen ba ëllëg, bu ëllëgee ñu fay leen.
Liggéey bi metti na de.
Metti na, metti na, waaw, mais Sénégal liggéey fi am, wax dëgg Yàlla, liggéey amul.
Suñu jigéen ñi la lay wax, jigéen ñi buñ xëyee, suñ xëyee dañu ñëw fii daan seen doole. Ku am looy tànn lu nga fay leen saaku 100, ñu tànn la ba mu set, nga boros say saaku fay leen. Loolu la jigéen ñi di liggéey, ay jàmbaar dëgg lañu. Saa bu ñu xëy see fi ñu fii daan seen doole, marché bi ñëpp ku ne ñii ñu ngi mele baru, ñii commerçant yi di jënd, di xoli, di jaayaat, di tànn, di jox jigéen ñu leen di tànnal, ñuy jaay seen waay. Moom la ñuy def, waaye ndax gisuñu état, gisuñu état, état jëndul fii, jaayul fii. Ñi commerçant yi fii nekk donc ñooy walbati seen biir, jënd jaay kee, kee jënd jaay kee, am ca dara, ñu jox jigéen ñi, jigéen ñi tan am ci dara. Loolu dañ la ñu ne. Mais ne bari kon ku ne liggéey loo boo amee dara dugal sa am sa départ bi, loolu moo nekk smart.
Metti na de.
Metti na, passé na metti, réew mi metti na, passé na metti kay, passé na ko. Metti na kay, passé na ci réew mi kay, booy wax metti moom, léegi nga bëgg a metti sax.
Jërëjëf.
Metti boo ko wax léegi nga metti yow. Metti léegi nga wax léegi nga metti. Réew mi metti na, amul xaalis. Nit ñi béy nañu pare indi fii seen gerte bi di ko yaa Touba dong lañ ci yaakaar. Touba ñu ngi def seen kéem lay kattan, bu ñu amoon ku leen dimbale dañuy gën a wax gerte bi ñuy béy gerte bi seen Sénégal yëpp Touba lañ ci yaakaar. Ñu ngi ci def seen kéem lay kattan nag, waaye buñ sañoon état bi dimbale leen mu ñu gën a am doole.
Yow yaa koy jox jigéen ñi?
Waaw, ñun ñoo koy jënd jox ko jigéen ñi. Ñoom ñu tànn.
Waaw.
Après ñun ñu jaay.
Ngeen jaayaat.
Am ñoo xam ne dañuy jënd dem yóbbu seen machine xolli, jaayaat.
Jaayaat.
Liggéey bi noonu lay demee.
Ñoom saako bi ñaata nga leen koy jaaye? Nga leen di fay?
Fay.
Waaw.
Des fois dañuy fay 1000 francs, dañuy fay 1500. Ça dépend ci gerte gi mu doon rek.
Ci gerte gi, qualité bi.
ndax bu dee Gerte xar la.
Waaw.
Moom moo gën a métti ab defar, moo gën a seer. Bu dee kemb la moom, bu dee dañuy lay noonu rek, parfois 600, 700 lañ ci fay. Bu dee buuse bi 1000 francs ba 1500 lañ koy fay.
Yenn saa doo leen ci am ay jafe-jafe ak ñoom soxna yi?
Waaw, liggéey moom bu mu mën a doon bu ne am nay jafe-jafe.
Waaw.
Waaye parfois da ngay négocier ak ñoom rek, ndax liggéey bu mu mën a doon it jafe-jafe mënu cee ñàkk. Mais waxtaan lu déggoo rek la ñuy def. Waaw.
Lan ngay lancer ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ngir ñu bàyyi xel soxna yi?
Waaw, Surtout waa Touba.
seen liggéey bi metti na.
Touba dëkk bu toll ni Touba ak li muy représenté ci gerte. Nag ni waroon naa fekk mu am ay usines yu mag yoo xamante ni ñooy transformer gerte gi. Donte am na yu fi nekk waaye doyul. Ay individu ñoo jël seen xaalis def ci rek, di góorgóorlu, di nal di ko segal, di jaay. État bi moo waroon ñëw installé fi ay usines. Jigéen ñi bëgg nañoo liggéey waaye gisuñu fuñ liggéey, day ñëw fii di taqale rek. État bi normalement Touba nag ni waroon naa fekk mu am usines yu mag yoo xamante ni bu xëyee plus de 1000 personnes war nañ ci mën a xëy. Ku gis Gare bu Ndaw nu mel ci gerte ba noppi ñun la Touba amul usine buy transformé gerte gi, moo xam mu mën koo def chocolat wala mu mën koo def tigadege wala diw, amu fi. Ñi fi amu ko fi ay individu ñoo jël seen xaalis investir ko, te tawut état ñëw appuyer leen, jàppale leen. Te état dafa waroon ñëw jox leen financement, ñu mën di jënd gerte gi prix yu baax, di ko transformer, di ko jaay. Waaye loolu amul. Ñoom ñooy di góorgóorlu seen góorgóorlu yu bopp rek, jënd seen, ut seeni machine di transformer di jaay.
Ba tey ñun ñi nga xamante ni ñoo ngi jënd di ko décortiquer ko, di ko xolli, waroon nañuy finance, état bi moo ñu waroon jox financement, jàppale ñu mën di jënd gerte gi prix bu baax ci baykat yi, di ko finance. Waaye ñun ñoo taqale suñu dërëm ak ñaar dërëm ba am luñ mën a jënd. Amuñu benn appui état. Loolu du yoon. Loolu bi Sénégal buñ dee wax gerte dëgg-dëgg, Touba moo ëpp cap. Mën nañu bu dee wax Kaolack capitale arachidier, ñoo koy bay, waaye bu dee liggéey bi dëgg Touba la. Touba moo yor liggéey bi gerte. Ku yor gerte fu muy sa xel dëjul fenn fu dul Touba laa koy jaay. Ba pare Touba mënuñu transformer gerte, gerte gi day génn rek di dem.
Du dem.
Waaw, loolu yoon waroon nañ mën di ko transformer. Matière yu bari mën na ciy génn, ndax gerte moom amul lenn loo xamante ni dañ ko ciy sànni. Ba ci li nga gis ñu koy tànn nii sax, am na yeneen yu ñu ci defaat. Bu dee xuur ji nii mooy defar diw saabu.
Baax na, waa jërëjëf.
Jërëjëf.
Ziyaare, ñu ngi la fekk fii tey si gaar bu ndaw, nga bokk si opérateur économique. Ñu bëggoon nag en même temps politicien fii ci diwaanu Touba. Ñu bëggoon nga wax ñu doxalinu njaayum gerte fii naka la demee.
Waaw, maa ngi tudd El Hadj Falilou Seye, doon responsable politique UDP Birima Mangara, en même temps nekk commerçant comme ni nga ko waxee. Maa ngi fii gaar bu ndaw, yaakaar naa xaw nañ fi am ay fan tuuti, parce que depuis 97 ba léegi ñu ngi ci secteur bi nii, doon secteur boo xamante ne lu ñu maîtriser la, xam nañ ko bu baax, macha Allah.
Naka la njaayum gerte mi di doxe fii ci gaar bi?
Waaw, njaayum gerte bi moom ni muy doxee, comme moment bi la campagne bi di ubbi. Campagne bi bu ubbee, comme gis nga ñoo ko gisandoo, danañ toog xaar état bi ci ay prix, mais le temps que ñuy xaar état bi muy fixer ay prix, baykat yi duñu xaar, duñu xaar, parce que danañ bëgg di jaay seen gerte, danañ am ay soxla, danañ ñëw ci marché bi, surtout fii Touba si marché gare bu ndaw. Danañ fi ñëw di jaay ay prix boobaa, macha Allah, danañ am ay prix yu baax. En même temps di wëlbati di jaay tuuti tuuti, di faj seen ay soxla le temps que état bi di fixer ay prix pour comme ça ñu gën a mën a jaay li gën a ëpp ci seen gerte. Ci moment boobu lañ koy jaayee.
Ñan ñoo fi ñëw di faral di jënd si gerte gi fii?
Waaw, gerte gi moom ñi koy jënd bari nañ, mën naa ne daanaka Sénégal yëpp ñoom ñoo ko fi jënd, Sénégal yëpp.
Mais du am ay étranger wala?
Si, dana am ay étranger, dana am ay étranger, parce que ñoom ñoo ci gën a feeñ. Mën nañu wax ne sax li gën a sooxe ci léegi campagne gerte, li ci gën a sooxe mooy étranger yi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw di ko jënd si fii. Parce que booy xool comme année yi ma la wax léegi, 97, 98 ba 2000, booba gerte campagne mën nañoo xam ne sax day fekkante. Booba da nga liggéey ci campagne ba nawet bi di wàcc pratiquement te gerte gi du jeex, dañuy fekkante. Mais léegi booy xool 2, 3 mois la ñuy liggéey, campagne bi jeex. Li ko waral mooy étranger yi ni ñuy duggee ci réew mi, ni ñuy jëndee gerte gi di ko exporter muy dem bitim réew. Loolu mooy tax campagne bi du yàgg, campagne bi du yàgg. Prix yi tamit en même temps da ciy joué, ci étranger yi da ciy joué, parce que gerte yaakaar naa 99 wala 99 wala 2000, 2019 du moins, wala 2009, 2009 la mujjee jar ay 225, 250. Ci la mujjee jar loolu, ci la mujjee jar loolu. Mais depuis étranger yi commencé ñëw ba léegi, da ngay dégg ay prix gerte 400 francs xot, gerte xot da ngay dégg ay 400 francs. Buñ demee ba fin campagne sax da nga koy dégg parfois 500. Te loolu étranger yi fii ñëw di fi dugg di jënd gerte gi, loolu moo koy, parce que gerte xott bi, gerte kemb bi ñu xolli ba noppi moom moo koy conditionné, mooy conditionné prix bi, parce que kemb bi luñ ko gën a soxla, lu muy gën a dem rek, xott gi di ko gën a fekk si. Alors que loolu mooy waral prix xott yu seer. Parfois ma dégg sax ñu ne baykat yi bay ba noppi ne suñ sañoon état bi dana fixé prix ay 500 francs wala 400 francs.
Mais yenn saa yi day mel ne ñàkk déggoo day am ci seen digganteeg état de.
Waaw, parce que li tax mooy day fixé prix xott bi, day fixé prix xott bi te du réglementé prix kemb bi. En même temps chinois yi duñu leen kii, te chinois yi bu ñëwee ñun ñoo ñuy imposé, ñun ñoo ñu imposé ay prix, te kenn amul droit imposé leen, kenn amul droit imposé leen. Boo gisee li ñu xaw a naqari ci état bi mooy ñàkk a xam wala ñàkk a maîtriser gi ñu ñàkk a maîtriser secteur bi, secteur surtout commercialisation bi ak agriculture bi. Côté bassin arachide bi daal dañ ciy cune, dañ ciy cune trop trop trop, dañ ciy cune trop. Buñ ciy wax sax yow ree da lay jàpp, parce que dalay leer na la ñi xamuñu ko. Am nañ yéene, mën nañ bëgg, mais xamuñu ko.
Ndax yéen tënku ngeen ci ay kuréel yu mën a xeex yooyu?
Si, am nañ fi kuréel gu ñuy wax ADOP. Am nañ fi kuréel gu ñuy wax ADOP, ku ñuy wax Galas Badiane moo ko jiite fii, macha Allah. Ñuy nekk ay jàmbaar ak yeneen i kuréel yoo xamante ni ñu ngi ci secteur bi. Mais xeex bi daal day des benn côté, mais doole yi tamit dafa tollu te gerte dafa yaatu ginnaaw, comme ni ma koy waxee. Dafa yaatu ginnaaw, ñi ci mën a jariñoo dafa bëri. Am na commerçant bi, am na manœuvre bi, am na transport bi. Su doxee lépp day dox, su doxee lépp day dox. Macha Allah, dafa yaatu te am nañ ay kuréel yu ko mën a xeex. Ñi ngi ci def seen kéemtalaay kàttan, mais état tamit, wax dëgg Yàlla, wax ko mu dégg, surtout état bi fi nekk nii dafa xaw a doy waar. Dama Yàlla baal, dañu dëgër bopp daal, neexu ñoo waxal te duñ laaj ñi xam. Voilà, duñ laaj ñi xam, wutukaayu xaalis daal lañ ko def, na ma Yàlla baal.
Mu mel ne jigéen ñi Touba tamit sonn nañu lool.
Macha Allah, jigéen ñi Touba sonn nañ trop, surtout gerte gi dañuy yàkkamti sax, parce que bu fekkee da nga am sa point de collecte wala sa point kii, sa point de décortiquage. Boo amee benn kii décortiquage, ñoom buñ tollee ci ouverture campagne bi nii, buñ tollee ci ouverture campagne bi, dañuy yàkkamti sax sit yi commencé, mooy li ñuy wax dàgg yi wala guana yi, am na ñu koy wax guana, li ñuy wax dàgg yi. Buñ tollee ci heure bi, si boo xoolee ci banlieue bi, dañuy yàkkamti sax di la soññi ci pour nga commencé ko, parce que toogaay bi dafa yàgg. Noonu lay amee tamit ci commerçant yi, parce que fii campagne bi bu jeexee, booy xool daanaka pour mu avancer, comme ni mu la ko waxoon léegi, campagne bi tey teel a jeex, jigéen ñi tëddaay bi ñoom ñoo koy gën a yëg, parce que dañuy lay benn saaku, ñu fay leen ci benn 600 francs wala benn 500 francs, moom la ñuy layee saaku bi, moom la ñuy layee saaku bi. Léegi nag loolu liñ ci wékk dafa bari, parce que sonn nañ trop. Li ñu ci créer, non seulement jàmbaar lañ, sonn nañ, mais comme ni nga ko waxee, GIT yi nga xamante ne wax naa la ko léegi, ADOP, li ñuy créer ci ay emploi rek kenn mënu laa wax ne mu toll. Moo tax nga xam ne état bi dafa war a gëstuwaat, dafa war a gëstuwaat bu baax a baax lii di lii nga xamante ne mooy secteur bi.
Kon daal su ma déggee li nga wax, maanaam système bi ñu teg ci politique agricole bi dafa mel ne dafa des.
Dafa des, dafa des, parce que li ko war mooy incapable bi ci am ak ñàkk maîtriser yu ci bari. Li ci am dafa bëri daal, li ci bëri bëri, parce que liñ ciy créer ci emploi kenn mënu laa wax nu mu toll, kenn mënu laa wax nu mu toll. Jigéen ñi da ngay dem ci benn site dong fekk fa ay centaine de personnes, au minimum minimum da nga fa fekk 100 personnes waaye wala 200 personnes.
Kon ban politique la ñu war a mën a teg, solution yi war a mën a saafaraw?
Solution yi mooy bokk na ci fexe ba exportation bi ñuy def étranger yi def ñu wàññi ko. Waaw, étranger yi, exportation bi ñuy def ñu wàññi ko bu baax a baax a baax. Fexe ba li ñuy bayee ci réew mi ñu bañ koo génnee ba mu jeex. Boo gisee diw di seer, loolu moo ko waral. Étranger moo tax diw di seer, diw warut a mën a seer. Boo gisee xont bi seer, étranger tax tout dara. Loolu kese kese moo tax xont bu seeree. Booy xool ripaas yi, ñi dañuy importer sax, dañuy importer sax ay nu mu tuddati, Mali gi nii, Côte d'Ivoire, yooyu yëpp dañ fay importer ay xont, ay mooy ripaas bi ñuy kii yëpp di ko indi fii di ko jaayaat. Loolu bu fekkonte ne gerte gi des na fi, ñu di ko segal, mais am tourteau bi ci génn, usines yi dañuy dem ba nga xamante ne Sénégal fii sax tourteau bi mënoo leen satisfaire. Dañuy dem ba di ko exporter ci yeneen i réew, dañuy dem ba di ko exporter. Boo demoon fii, demoon demande ci usines yi, industrie yu mag yi di def demande, daanaka boo nee leen proposer leen tourteau, buñ la proposer tant de kii la ñu wax, dañ lay wax ne la duñ ñam sax ci yow. Même buñ la ko kii, non seulement mën la ko accorder, mais du ñem ci yow, parce que dañuy xam ne mënoo leen a satisfaire ci li nga xamante ne moom lañ soxla ci tourteau pour defar aliment bi ak yu ni mel.
Ba tey mënuñoo jeexal te ñëwaatuñ suñ mbokk soxna yi. Bari na ci ay financement yu dugg si dëkk bi, mais ñoom bari na ci ñoo xam ne duñ gis seen bopp daal ci mbir mi. Lan moo waral sooxe yooyu?
Bon, c'est-à-dire financement moom buñ koy wax en général, ni ñu koy waxee sax demeewul noonu. Parce que boo xoolee commerçant yi nga xam ne ñoo nekk ci marché bi, dañuy dem ak seen propre moyen. Dañuy dem ak seen propre moyen. Danañ négocier ak étranger yi. Négocier bi ñu négocier ak étranger yi, dañuy dem ba gis ci seen bopp mu jaral leen, ñu doog a nangu financement boobu pour kii. Mais financement bu ñu ko waxee jógewul ci état bi, loolu tamit ñu bàyyi ko xel. Amul benn financement boo xamante ne jóge na ci état bi ñëw, parce que financement moom seen kii communication la rek. Ministre bi jamono yële ci ginnaaw dégg naa mu ne am nañ 100 milliards pour jënd gerte gi balaa ñuy autoriser étranger yi ñu jënd, état bi day jënd ba noppi. Mais loolu dañ koy wax rek, mais ñun amuñ soxla sax ci secteur mbay, xamuñ sax lu ciy xew.
Secteur gerte bi, état bi xamul sax lu ci xew. Fii may waxee yow nii, xamul sax lan moo xew ci secteur bi.
Lan ngay wax pour que ñu gën a geesu jigéeni waa Touba yi?
Waaw, jigéen waa Touba yi moom, ñoom xaaruñ sax leen kii. Non seulement ñoom saa suñ xëyee fajar gi, boo jógee 4 heures du matin nga génn ci tali bi taxaw, da ngay waaru sax ci Yàlla. Dañuy lang ci oto yi comme góor, dem ci marché yi laxasaayu. Daanaka ñu ci bëri ñëwee seen kër. Gerte gi bu ubbee kenn du ci noppalu. Dañuy ci gerte gi, gis nga leen, yéen a ko gisal seen bopp, jël ngeen ko léegi ci caméra yi. Loolu ñoom ñi ngi ci waar wi. Ku leen dab ñi, ku leen ci fekk ñi ngi ci, ku leen ci fekk ñi ngi ci. En même temps commerçant yi itam jàmbaar lañ. Loolu ñooñu la état bi war a gës, commerçant yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci secteur bi, wax ak kilifa yi ñu ci waxal, parce que solution yi mi ngi fi, am na, surtout développé nag, surtout wàllu mbay fii ci Sénégal. Solution yi bëri na fi, mi ngi fi, te war naa mën a am. Kon état bi daf cee cuune te tardé, te c'est trop tard. C'est trop tard, mënatu ci des.
Kilo gerte bi fan Ñaata lay jar nii?
Waaw, kilo gerte gi, bu dee gerte bi ñuy wax 55. Bi nga xamante ne moom décortiqué guñ ko, mi ngi ci 350 francs. Moom la ko bay. Xam nga 350 francs, baykat bi du ko gis ci commerçant bi, te bu ñëwee buñ ko wàccee léegi dañuy yëkkati xaalisam jox ko. État bi taxaw naan 280, 56. Xam nga kiy jëndee 56, te boo moytuwul sax bu la wàccee tey du la fay tey. Loolu moom état du ko def. Te boo ñëwee fii nga wàcce ko léegi, ñu fay la léegi ci 350. Yaakaar naa loolu écart bi bëri na, macha Allah. Kon buñ nee état bi dafa cuune ci wàllu secteur gerte bi te xamu ci lu bari, kon loolu lii moo ko waral. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.